Wa sallallahu wa sallama ala alfatixi alxaatimi sayidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci dox gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, topp leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Yéen ñëpp fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a tedd, Yàlla jagleel ko xeetu sayidina Muhammad wi gën a màgg. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, tey nekk suñu ñetteeli jotaay ci kafaara bakkaar yoo xam ne bu ko jullit bi hittewoo rek, Yàlla jéggal ko ay bakkaaram ci mbaaxam moom Yàlla ak ci yërmandeem ju lëw ja. Loola bokkoon na ca fonk julli juróom yi te di jullee juróomi julli yi ca waxtu wa, fexe góorgóorlu tamit di julli julli ya ca mbooloo ma. Ku ko def rek Yàlla jéggal la say bàkkaar. Ba demee ci xadis ba, Usmaan ibnul Affaan dafa wax ne: man tawaddaa wudu'i haada thumma qaama yusalli salaata zuhri gufira lahu maa kaana baynaha wa bayna subhi, thumma salla al asra gufira lahu maa kaana baynaha wa bayna zuhri, thumma salla al maghriba gufira lahu maa kaana baynaha wa bayna al asri, thumma salla al ishaa gufira lahu maa kaana baynaha wa bayna al maghribi. Demeet ba wax ja jeex, mu ne képp ku jàpp njàpp lu mel ni ma la melaloon, Usmaan defoon ko, gisee woon ko ca yonantu ba, nga góorgóorlu ba julli tusubaar, la dox ca diggante tusubaar jaak suba ga yëpp ci bàkkaar Yàlla jéggal na la ko. Nga góorgóorlu te ba julli tàkkusaan, diggante tàkkusaan jaak tusubaar ja la fa dox yëpp Yàlla jéggal la ko. Timis ga noona, gexe ga noona, ba ca subawaat ga noona. Kon ku taqoo julli yi, waxtu du la faat, nga sàmmuwanteeg waxtu wa, sàmmuwanteeg laab ga, sàmmuwanteeg mbooloo ma, waxtu wu ne nga nekk ci, bis bu ne nga nekk ci, yow booy dee day fekk nga set wecci, deseetoo benn bàkkaar. Kon bokk na ci li kafaara bàkkaar, fonk julli ca waxtu wa. Soo amul ngànta nga defee ko ca mbooloo ma, soo amee ngànta nga door a julli yow kenn. Te boo jullee yow kenn, gis keneen koo xam ne moom kenn julli woon, jullihaat leen yéen ñaar ndax ngeen am mbooloo. Soo julli woon yow kenn, gis kuy door di julli, yéen ñaar bokk leen ngeen julli, moom mooma nag na la jiite, moom ma jullee gutoon. Ndax yow mii xasoon julli dangaa nekk shibhul mutanaffil, dangaa niru kuy naafila. Ndax Xalil dafa ne mufawwidan, da ngay jooyal, Yàlla xam ba ko ca neex lay def farataak yooya. Su boobaa nag kon li gën moom mooma na jiite. Bu fa keneen nekkee sax sib nañ yow nga noddu, sib nañ sax yow nga liqaam. Yow daal liñ bëgg nga doon maamoom ngay mën a doon, muy xam ne da ngay toppe, waaye doxoo ku ñuy toppe, comme da nga baamu, da ngay baamuwaat sa julli gi. Bi ci tegu tamit, bi ngay julli, bu imaam ne wala daalliina, nga ne amiin. Amiin googa nga wax ko nag yeelu ko baax na, mooy mazhabu Malik. Naka noonu tamit amiin nga biral ko, mooy mazhabu imaam Ahmad. Ñaari yépp xadis rot na ci, bu ca waay def rek am na fu mu ko teg, waaye wax ga rek moo ci xam solo. Ku ko wax amiin gannaaw bi imaam daanee, yonentu bi nee na ku sa amiin dëppoog amiinu malaaka yi, Yàlla jéggal la sa bàkkaar yi. Man waafaqa ta'minuhu ta'minal malaikati xufira lahu ma taqaddama min danbihi. Kon nga xam ne amin am na solo. Am na riwaaya sax bu wax ne ida amina al imaamu fa aminu fa innahu man waafaqa, noonu la xadis bi waxee, man waafaqa ta'minuhu ta'minul imaami xufira lahu ma taqaddama min danbi. Kon mu ne seen ilimaan su leen jiiteetee bu ne wala daalliina, yéen ne leen amin. Ku sa amin dëppoog aminu malaaka ya, ndax bu ngeen di wax amin, malaaka ya dañ koy waxandoor ak yow.
Su boobaa pon nag ku sa amin dëppoog aminu malaaka yi rek nga da Yàlla jéggal la say bàkkaar. Te jàpp naa ne ñun ñëpp sax suñ amin yi mën naa dëppoog ñoom, ndax malaaka yi tamit nag gannaaw bi imaam ne wala daalina la ñuy door a wax amin, ñun tamit foofu lañ koy door a waxee. Kon bu ñu xàndee rek Yàlla mën nañoo jéggal suñu bàkkaar yi. Kon lii tamit dafay ñaax nit ki di jullee ji ci mbooloo, ndax bu yow kenn taxul mu wax ko, waaye dafa ne bu la sa imaam jiitee jàng fatiha ba ne wala daalliina, su boobaa yow nag ci ngay door a mën a wax amin. Ku sa amin dëppoog aminu malaaka, kon nga déggee ci ne jullig mbooloo ba tey moom la xadis boobu di junji, nga xam ne xam na njëriñ lool. Beneen riwaaya bi sax da koo bañ ngeen koo leeral ne ida amina al imaamu fa aminu, bu imaam ne amin wax leen amin, ndax ilimaan bu la jiitee muy julleeg yeelu, bu jàngee fatiha mën naa wax amin. Yow tamit boo jàngee sa fatiha waxal amin. Su fekkee biral la imaam, ñaari werante moo ci xam ci mazhabu Malik, warta wax amin, maa moom yaa ko koy waxal. Yeneen mazahib yi nag moom mën naa wax amin sax te mu wax ko nànk. Même mazhab bi ci biiram am nañu wax ne mën naa wax amin mu wax ko nànk, maamu bi ñoom door koo wax nañ koy mën a waxee, ña koy yeelu wax ko, ña koy mën a biral tamit biral ko, ndax ñaar yëpp xam na hadis. Bi ci tegu, yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama wax na ne bokk na ci li kafaara bakkaar mooy góorgóorlu doxee sa tànk yi jëm ca jàkka ja. Waxtu wi jot nga jàpp njàpp lu sell, jéegu say tànk jëm ca jàkka ja. Dox googa ngay dox rek dañ la ciy jéggal sa bàkkaar yi nga xam ne moom nga defoon. Kooku ba tey xadis la, boo demee ci Sahihu Ibnu Xusaymata wax na ko. Usmaan ne man maa dégg, sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: man tawaddaa fa asbaga alwudua thumma masha ila salaatin maktubatin fa sallaha maa al imaami gufira lahu danbuhu. Mu ne képp koo xamee ne nii jàpp nga njàpp lu mat sëkk, dëgg sa tànk yi jëm ci julli guñ farataal, nga julli ko ànd ak ilimaan, kon su boobaa dañ lay jéggal sa bàkkaar yi. Kon dox ga dana waral jéggal, julli ndoor ak ilimaan dana waral jéggal. Waxul julli yow kenn de. Te jamono jii dañoo xam feebar ak li ëpp ci jullit ñi taamuwuñ jàkka, rawatina ci suñu réew yi. Da ngay dëkk boo dem, maanaam boo demee dañ lay wax dëkk bi yëpp ay jullit lañ, jàkka gi du dëgg de. Wallaahi bu la fi tàkkusaan xamee nga xam ne du dëgg. Ñetti paa ngay gis ak sàppe su xeggut. Bu la fa suba fekkee waxi nopp, ñëpp nga seen kër ya, ñenn ñi ànd ak seen njaboot yi nelaw rek, jigéen ñaa ngi noonu rek, seen yoon nekku ci. Su ko defee na bala ngaa dee ñu ne dëkk bi yëpp jullit lañ, jàkka gi du dëgg de. Ñi ma xam mooy ñi nga xam ne ñoo ñëw ci jàkka gi di ko dundal. Innama yaamuru masajidallahi man amana billahi wal yawmil axir. Kon loolu dafa jar a bàyyi xel. Bokk na ci liy kafaara bàkkaar, fexe ba dundal sàppe su njëkk sa. Sàppe su njëkk ku ko bëgg a dundal da ngay teel a dem. Yër-yër yooyu di nekk ci diggante yi nga fexe ba fatt ko. Mbooleem yër-yër yu ñuy fatt mooy dox jëm ci sàppe bu ñuy fatt ci ëpp doole. Jéego daw jëm ci xare, wut koo dëbb mbaa moytu ku la dëbb, li muy foor foor, mottali sàppe bu matutoon wala sàppe bu am benn turu nga fexee ñëw fatt ko, taxaw fa, moo ëpp doole ci mbooleem yër-yër yu ñuy fatt. Moo ëpp doole bu xare, moo ëpp doole beneen bu dul xare. Kon nag ku bëgg Yàlla jéggale say bàkkaar, bokk na ci taamiru safil awwal fi salaati wa saddil furji. Kooku andi na ko Bizaar ci isnaad boo xam ne bu baax la, ci mu jëlee ko ci Abi Juhayfa, mu ne yonentu bee wax ne man sadda furjatan fi saffi xufira lahu. Képp koo xam ne mëdd nga ab yër-yër ci jàkka, ci sàppe, Yàlla jéggale say bàkkaar. Kon moo tax bala ngaa kàbbaar, xoolal sàppe bi la féetee kanam. Bu laajee nga dem war koo renforcer mu mën a fees, demal foofa. Moo gën ngay kàbbaar diggante bay nekk, ndax foofa mooy place su seytaane bu amoon place ki jàkka yi. Foofa sàppe yu heggut yi ak sàppe yi nga xam ne dafa am ay turu yu fa nekk ak sàppe yu dëng yi, foofa lay seytaane di jaaree di féewale suñ xol yi, di def ay turu ci diggante ya. Moo tax sàppe yi bi mu dëngee ba léegi, moo tax dëngoo yi bëri. Ku bëgg a dëkk ba juboo, nañ fexe seen sàppe yee jub. Waaye bu dëkk ba sàppe ya dëngee rek, xol ya dëngoo. Moo tax léegi ilimaan yaag maamoom yaag ñu ci bëri jubootuñ, sàppe yaa jubut.
Sàppe yaa jubut. Rawatina suñ jàkka yi, lu ne nga cay dégg. Ilimaan jàng maa moom jaa ngay xeex ci 1000 francs. Takk nañ sëy ba waroon na koo jox, joxut ko ko. Dóor na ko, dem nañ ci yoon. Xam nga ñu ne gàccal nañ ilimaan yi de. Gàcce gu rëy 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 la. Soo bëggee teraanga, demal nga liggéeyi. Waaye jàkka ji 200 ak 600, lu mu la mën a wàññi? Tus la mën, lu mu la mënal dara. Nit dafay gëm boppam. Te ak ilimaan bu la ko Yàlla xasee def, mbooleem xeeti fal yi jox na la ko, jox na la gu njëkk, jox na la gu mujj. Yaa njëkk ci liir yi, yaa mujj ci néew yi. Loolu doy na teraanga. Moo tax yonentu Yàlla Ibrahima, ba ko Yàlla defee ilimaan, mu ne: "Ah, bu ma génnati de, sama njaboot gi maa ngi ñoom ba yowmal qiyaam. Inni jaa'iluka linnaasi imaaman, qaala wa min zurriyati." Yàlla ne ko nag: "Qaala laa yanaalu ahdiya zalimin." Te Yàlla ko am fulla la. Su ko defee kon nag, bokk na ci kafaara bàkkaar, gannaaw bi nga jullee suba ba pare, nga toog ca place booba di tudd Yàlla, di jàng alquran, di sikkar, di ñaan. Yaa xam loo fa nekkee lu lay delloo ci Yàlla rek, ba jant ba fenk, ba yoor yoor bay dugg, nga julli sa ñaari rakkaay fay nange. Te la ca gën a bari mooy 12 rakkaa, la ca gën a néew mooy ñaari rakkaa di benn sëlmal. Nga door a nag booy xëy xëy, booy dem feneen dem defi ko. Loola daal ni mu bëree yool, te ku ko def tamit sa bàkkaar yu njëkk yépp Yàlla jéggal la ko. Mooy julli nga rekk toog di jàng alquran, wala nga téye sa kurus di tudd Yàlla, baa ngay jéggalu, baa ngay def salaatu ala nabi ba jant ba fenk. Su ko defee nga bàyyi ba mu yëkkati ko tuuti, nga julli say rakkaay fay nange, looy def nga door a dem defi ko. Saxaaba yi ñu bëri nañ def, dañu nekk ci jàkka ja ba waxtu woo jot, ñu julli seen rakkaay fay nange, door a jaaree noonu xëy, duñ demaat sax seen kër ya, ndax bu ñuy waaj ca fajar ga la ñu yóbbaale seen bagage ya, ngir yiwu rëy wi nga xam ne boo demee tamit saawiya Cheikh na Tijaani Sharif, suñu jullee suba ba pare dañ lal malaanam wasifa ma. Bu ñuy wasifa way jeex rek, ñu hubbi kaamil ba jàng ñaari hisib, ñëpp di ko waxandoor. Bala ñoo pare rek, yoor yoor bay dugg paraska, ñu julli seen ñaar rakkaa, ñuy xëy jaar noonu dem xëy. Ma ne ndaw xëy buy barke, waaye xëy boo xam ne borom dafa nelaw a nelaw a nelaw ba biddanti, dem raggu ji, jàpput sax, julliwut. Wala kay bu jullee tamit fekk na daruuri yu ba paase na. Mu may laaj naan dañ koo war a yeelaw, dañ ko war a biral. Ma ne ko dañ ko war a biral ànd ak gàcca. Waaw waaw, mag mu tollu toog ba biddanti, ngay door julli naan dama koy yeelaw nangam ak nangam, biral ko, waaye danga ci am gàcca nag. Heure boobu kenn waru koo nelaw. Sayyidatuna Aïcha tëdd na ko sax, yonent bi ñëw ne ko jugal ba jant bi fenk, ndax heure boobu ci la ñuy séddale wërsëg yi. Yàlla nag xam na fulla ju day ni balaa jox ñi tëdd jox ñi taxaw, balaa jox ñi taxaw, balaa jox ñi tëdd jox ñi toog. Heure boobu nag bu la fekkee nga taxaw, ñi man laa sedd, bu la fekkee nga tëdd, foo jëlee wërsëg? Naa ñenn ñi nag xale yu góor yu bari leen taxaw wumu, mënuñoo am dara. Fu ne ñu dem déposé fi ay CV, fu ne ñu dem fa. Yow da ngay toog guddi gi yëpp ngay wër di wut ku la dóor nga fay ko, ba guddi gi sori ay 4 heures ngay door di tëdd. Doo julli suba, nekk fa nelaw a nelaw ba 10 heures jëm midi, ngay door a lijjanti 100 francs yoo jëndee ndékki. Xam nga ne yow heure yi ñu war a séddale wërsëg yëpp yaa ngi nelaw, doo xam dara, da ngay torox. Julli jiwoo fajar, sa yoon nekku ci, ngay nelaw rek. Bu defee kon loolu baaxut. Nañuy bàyyi xel bu baax a baax a baax ci diine ji, bàyyi xel ci def santaane Yàlla yi, góorgóorlu ci. Waajur yi tamit nañ ci dimbale doom yi. Ku baax rek dañ laa dimbale. Yàlla indiwut ku dul jariñ, te koo taxawoo mu jariñ. Nañ ci taxaw bu baax a baax a baax a baax. Kon julleeg yoor yoor lu baax a baax la. Soo xeewoo ba julli see julleeg suba, soo ko mënee nexal ci lu lay delloo ci Yàlla, ci jàng alquran moo ca gën. Heure boobu sax jàng ci alquran yool bu rëy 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 nga ca. Waxoon naa leen ko ba ñuy nekkee ci jàngam alquran ma, 100 aaya yaak yool bu rëy ba ca ne. Nga nekk ca loola, nekk ca loola la nga man ba bër set, nga door a julli sa ñaari rakkaay yoor yoor, booy xëyi door a dem xëyi. Ku ko def, xaraja min zunubihi ka yawmin waladatu ummuhu la zanba la. Yonentoo ko wax, mu ne ku ko def da nga set ci bàkkaar ba mel ni keroog bala sa yaay juddoo, ba nga juddoo ci sa yaay. Xam nga loolu lu rëy la. Bokk na ci kafaara bàkkaar yu ñuy wax mooy foo jullee tee ba sëlmal rek, julleeg farata, loo yàkkamti yàkkamti, ñaar yi def ci benn. Neel astaghfirullah al-azim alladi laa ilaha illa huwal hayyul qayyum ñetti yoon, ñetti yoon. Ba julli tisbaar pare wax ko ñett, tàkkusaan, timis, gee, suba.
Astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwal hayyul qayyum ñetti yoon gannaaw boo jullee julleeg farata gu ne nga wax ko, Yàlla jéggal la say bàkkaar. Naka noonu boo jullee julleeg farata ba pare nga tasab subhanallah walhamdulillahi wallahu akbar, loola nga wax ko mu nekk 100 bu manqué benn, nga mottalee ko laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, 100 ba mat, Yàlla jéggal la sa bàkkaar yépp. Kon heure boo julleetee nga tasab, tasab yooya tamit day tax ñu jéggal la sa bàkkaar yi. Kon nga xam ne kon am na solo, yooyu yëpp am na solo. Xadiisab ku julli ba pare, bala ngaa jógee koo foofa nga ne astaghfirullah azim alladi laa ilaha illa huwal hayyul qayyum, Yàlla jéggal la say bàkkaar. Loola Imaamu Tirmisi yu moo indi xadiis ba. Ba tax na wax na ne man qaala astaghfirullah azim alladi laa ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayhi thalaatha maratin dubura kulli salaatin xufira lahu wa in kaana farra min as-sahfi. Yonentu bi nee na képp koo xam ne gannaaw bi nga jullee ba pare, julleeg farata, wax nga astaghfirullah al-azim alladi laa ilaha illa huwal hayyul qayyum ñetti yoon, sa bàkkaar yi nga xamoon yëpp Yàlla jéggal na, doonte am nga bàkkaar bu day ni ku dem xare. Xoole dem xare daw bokk na ci bàkkaar yi gën a mag. Ànd ak loola lépp soo ko defee ñu jéggal say bàkkaar. Baaqiyaatu saalihaat di tasab, te mooy way des, way xiiw yu des ya, lu ama am solo la. Muslim moo wax ne déggee nañ, jëlee nañ ci Abi Hurayrata mu ne man sabbaha Allaha fi duburi kulli salaatin 33, wa hamidallaha 33, wa kabbara Allaha 33, fa tilka 99, wa qaala tamaamal mi'ati allahu akbar laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, xufirat xataayaahu wa in kaanat misla zabadil baxri. Abi Hurayra nee na maa dégg ci Yonent bi mu ne ku julli julleeg farata ba pare tasab ne subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 33, muy 100 bu manqué benn, nga mottalee benn ba ne allahu akbar laa ilaha illallahu wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir. Mu ne sa bàkkaar yi bu tolloo ni peppi ndoxu géej gi, bari naa bari ba mel ni peppi ndoxu géej gi, waxuma la géeju Ndakaaru gi de, géej yëpp bu ñu leen dagalee nga xam pepp bàkkaar yi toll ni pepp ndox ma yëpp, boo waxee lii gannaaw julli gu ne Yàlla jégal sa bàkkaar yëpp. Kon xam nga ni lii xam na doole. Yàlla bëgg na ñëpp dem aljana, ndax pare nañ ngir dem nag, mooy po mooy wax ji. Naka noonu julleeg yoor yoor, gannaaw bi jant bi fenkee ba dox yëkkatiku, nga julli ko, lu xama xam doole la, day kafaara bàkkaar. Feek jullee goo tusubaar rek mën nañ ko faa julli. Ñaari rakkaa moo ca gën a néew, gannaaw faatiha loo jàng baax na. La ca gën a bëri mooy 12 rakkaa di juróom benni sëlmal. Su ma ne ñaari rakkaa nag mooy benn sëlmal, suñ ne ñaari rakkaa mooy ñeenti sëlmal. Su ko defee buñ ne fukki rakk, maanaam juróom benni, 12 rakkaa mooy juróom benni sëlmal, ndax ñaari rakkaa nga am sëlmal muy benn rek, nga amaat yeneen ñaar sëlmal muy ñaar rek, nga amaat yeneen ñaar sëlmal muy ñett rek. Moom ku ko def, doontele ñaari rakkaa dong nga def mu benn sëlmal nga taqoo ko, Yàlla jéggal la sa bàkkaar yépp. Soo mënee góorgóorlu na nga def ñeent muy ñaari sëlmal, wala nga def juróom benn muy ñetti sëlmal, nu mu gën a bëree gën a baax. Wax nañ ne tamit ku ca jàng, boo fexee bu doon ñaari rakkaa, nga fexe ba benn rakkaa ba nga jàng ca Fatiha ayatul kursi yu 10 yoon, beneen rakkaa ba nga jàng Fatiha qul walaahu 10 yoon. Yonentu bi nee na da nga am ngërmande Yàlla, te li ñuy sàkku yëm nag mooy ngërmande Yàlla. Ko xas xam ngërmande Yàlla, loo ñàkkati? Wa ridwaanu minallaahi akbar. Yërmande ju tuuti, ngërmande Yàlla ju tuuti moo gën lu dul moom. Kon sa julleeg fay nange yi, fexeel ba am loo ca xaaj boo xam ne rakkaa boo xam ne ñaar rakkaa yoo xam ne benn ba fatiha ak 10 ayatul kursiyu, nga rukkoo sujjóot jugaat fatiha qul walaahu 10. Ku ko def taqoo ko, da nga xam ngërmande Yàlla, te xam nga loolu xam na doole, jar na sonne bu baax a baax a baax. Imaamu Kansoosiyu wax na tamit ne gannaaw bi nga jullee julleeg yoor yoor, joxe na ca ñaan gu am solo. Mu ne ku ko man gannaaw bi nga jullee julleeg yoor yoor ba pare, ngay wax ne yow Yàlla, Yàlla nga tuutil àdduna ci samay bët, màggal sa màgg gi ci sama xol bi, Yàlla nga ma dëppaleeg sa ngërmande, Yàlla nga ma rey ci sa diine ji ak topp la soo ma namee rey. Mu ne lii ku ko wax tamit yool bu rëy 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 ngay am. Allahumma saxiri dunya fi ayunina Wa azim jalalaka fi qulubina wa wafiqna li mardatika wa amitna ala diinika wa taatika. Ne loolu yool bu rëy rëy, imaamu Kansuusi moo ko joxoon benn taalibeem. Moom tamit ñu ngi ko jëlee ci imaam Ahmad, ci hadis yonantu bi lañ ko, moom tamit mu jëlee ko ci imaam Ahmad ibnu Hanbal moo ko andi, moom tamit mu jëlee ko ci hadisu yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon yëpp ay yool yoo xam njariñ la. Bokk na ci kafaara bàkkaar fukkeel ba ak ñeent mooy salaatu tasbih. Salaatu tasbih na yàgg nañ koo wax. Moom la yonantu bi xoowoon bàyyi taxam ba Abbas, ne ko: "Abbas, doo ñëw ma may la wala ma jox la loo xam ne soo ko defee ñu jéggale sa bàkkaar yu njëkk yi ak yu mujj yi, yi nga tay ak yi nga tayut, yi nga xam ak yi nga xamut, yu mag yeeg yu ndaw yi, yu feeñ yeeg yu nëbbu yi?" Abbas ne ko: "Soxla naa ko kay." Ñun tamit ñu ne ko soxla nañ ko. Mu jox ko Abbas, joxaale ñu ko. Mu ne ko: "Abbas, julli gi ma bëgg laa jox te boo ko defee ñu jéggale sa bàkkaar yi, maa ngi lay ñaan soo ko mënee sa dund gi yépp nga def ko ci benn yoon. Boo ko mënut, soo ko mënoon bët bu set benn, soo ko mënut semaine bu ne benn, soo ko mënut weer wu ne benn, soo ko mënut xat mu ne benn yoon, soo ko mënut sa dund gi yépp nga fexe ba def ko ci benn yoon. Nan la?" Mu ne ko: "Da ngay kàbbaar, xamul liqaam, xamul dara, naafila xamul liqaam. Kàbbaaral rek nga wax ne allahu akbar, jàng faatiha ak saar woo mokkal baax na. Su paree nag ba faatiha ak saar wa jeex, bala ngaa def dara waxal subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar. Boo ko doonee wala hawla wala quwwata tamit baax na, mën nañoo ànd. Nga wax ko 15 yoon gannaaw faatiha ak saar wa. Su paree nga rukkoo wax ko 10 yoon. Su paree nga siggi ca rukkoo ba wax sami Allahu liman hamida, wax loolu ma wax 10 yoon, subhanallah walhamdulillah wala ilaha wala akbar. Nga sujjoot wax ko 10 yoon, toogaat wax ko 10 yoon, sujjootaat wax ko 10 yoon, toogaat ca sujjoot ba wax ko 10 yoon gannaaw sujjootam ñaare ba, foofu jalsatul istiraaha la. Soo calculé lii, 70 ka sàbbaal lay doon ak juróom. Waaye boo ko bëggee tënk, gannaaw faatiha ak saar rek mooy 15. Bu ko moyee loo defati rek 10 la. Benn rakkaa bi noonu muy benn. Bu ñaareel ba tamit comme noonu rek la. Jug nga rek jàng faatiha ak saar, wax nga subhanallah walhamdulillah wala ilaha wallahu akbar, gannaaw faatiha ak saar 15 yoon. Nga rukkoo xati waxati ko 10, siggi waxati ko 10, sujjóot wax ko 10, sujjóot toog toog fa wax ko 10, sujjóotaat wax ko 10, toogaat fa wax ko 10, taaya sëlmal. Comme jullee guddi la, jullee guddi ñaari rakkaa la, yonentoo ko wax masna masna, salaatul layli masna masna. Nga am ñaar rakkaa sëlmal, jugaat tamit defee ko comme ni nga defee ñaar rakkaa yu njëkk yi. Lii boo calculé sàbbaal ya, 300 sàbbaal la lay jox, ndax 75 ba muy ñeenti yoon, boo ko jëlee 75 fois 4 dafay nekk 300. Lii nag ku ko def, Yàlla jéggale sa bàkkaar yu njëkk yi, yu mujj yi, yu tay yi, yi nga tayut, yi nga xam, yi nga xamul. Lii yomb na nag. Ni nga góorgóorlu ba mën a dugal crédit, xam sa bonus bi fi mu toll, xam liñ la envoyé ci ay message, genn wàllat genn wàllam boo ko defee man lii. Soo ko mënee nag, loo sugg du soxla, dee ko def guddeeg dimanche ba seddi altine, baax na, moo ëpp leer. Ak guddeeg aju, maanaam alxames ba set di àjjuma, nga takkoo ko rek, bu ko bàyyi mukk ba ba ngay deexee, ndax bàkkaar yi dafa bëri. Nga takkoo salaatu tasbih gi yonantu bi jàngal Abbaas. Waaye riwaayaat yu bëree ci ne, am na ki ñoo xam ne dañuy tànn buñ koy def. Soo waxee ne soo defee allahu allahu akbar, boo kabaaree rek da ngay wax allahu akbar 10 yoon foofa bala ngaa jàng fatiha ak saar. Soo defee fatiha ak saar, nga def fa 15 yoon. Pour loolu léegi loo ca namm ca rakkaa bu njëkk ba ak ca rakkaa bu ñetteel ba ca beneen rakkaa ba, mooy pour mu dàqal la, mu dindi la jalsatul istiraaha ba, nga xam ne boo sujjootaa sujjootam ñaareel doo toogaat foofa. Ba tey tamit boo ko julee noonu baax na, waaye riwaaya bii ma njëkk laa wax moom la ko yonantu bi joxee Abbaas. Boo gisee ko def bale tamit ba tey baax na, mooy kàbbaar rek wax sàbbaali 15 yoon, 10 yoon kon jàng faatiha ak saar wax ko 15 yoon. Nga xam ne bu demee ba ca sujjootab ñaareel ba, bu sujjootee ca biir sujjoot ba wax ko, bu jugee rek day jug taxaw, du toogaat foofa di ko waxaat, ndax yóbbuwaale woon na ko avant muy jàng faatiha ak saar. Nga xam ne 75 ba tey manqué wut. Loola kon da nga koo jiital rek noona, dañ ko ciy def ci ñenn ñi. Boo demee ci Duratul Xarida, ñetti façon julli la ko indee ci façon kàbbaaree fañ koy dugal. Waaye bi ma la njëkk a wax nag mooy cosaan bi, moom la yonantu bi joxoon Abbaas. Kon salaatu tasbiya ngoog, foor na lool, ku ko man dee ko julli. Yéen jigéen ñi, góorgóorlu leen ci, déegi dafa gaaw. Yéen mag ñi, góorgóorlu leen ci. Yéen ndaw ñi, bu leen leen ko bàyyee, déegi xàmmeetul mag ak xale.
Ñépp a ko doon géngante, Yàlla far séddale ñu ko. Ba mu njëkkee ñëw kat, ñu feebar ñee ko taxoon a jug. Gaa yi ne ñun feebar nañ waaye sonnaguñu. Ñu ne yóbbu leen ko ki ñu sonn. Ñu ne sonn nañ waaye ñun bëgguñoo dem. Ñu ne yóbbu leen ko ca mag ña. Bañ ko gaaralee xale yi, xale yi ne ñoom lu baaxul, ñu ne yóbbu leen ko ci paa yi. Yéenewuñ mag ñi dara jàmm. Mag ñi ne ñun sonn nañ waaye bëgguñoo dem, yóbbu leen ko ci xale yi xamagut àdduna. Xale yi ne soxlaaguñ ko. Yàlla ne kon ñëpp a koy géngante, jox leen leen ko. Moo tax dee dana jàpp ci ku feebar ak ku wér ak ku xale ak mag ak ndaw ak jigéen, ñëpp danañ dee. Kon mu ngoo bokk na ci kafaara bàkkaar, bari loo julli ci yonantu bi. Julli ci yonantu bi moo gaaw ci kafaara bàkkaar, day lakk bàkkaar comme ni safara di lakkee ñax. Rawatina julleeg salaatul fatihi, soo koy jàng sa bàkkaar yi day lakku comme ni ñax ni ko safara di lakkee. Moo tax lu waay man ci góorgóorlu, na góorgóorlu ci bëri lu muy julli ci sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kooku mooy fukkeeli kafaara bi ak juróom. Bokk na ci wax ji yonantu bi waxoon, benn waaye ñëw tawat ko ne ko damaa bëri bàkkaar de, bay jooy. Yonantu bi ne ko waxal lii: allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Waaja wax ko benn, mu ne ko waxaat ko, mu ne ko ñaar, mu waxaat ko ba mu ñett, mu ne ko doy na, sa bàkkaar yi Yàlla jéggal na la ko. Moo tax ñaan gu Cheikh na Tijaani fonkoon la ak suñ mag ñi: allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Lu mu gàtt gàtt nga jàng ko ñetti yoon suba gi, lu mu gàtt gàtt nga jàng ko ñetti yoon ci ngoon gi. Soo mënee def lu ko ëpp nag mu gën a baaxati. Lu baax a baax la, gàtt na lool, yomb na lool. Allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Ku ko wax rek Yàlla jéggale sa bàkkaar yi. Loolu kon baax na. Bokk na ci ñuy wax, boo lekkee ñam ba pare mbaa nga naan ndox, nga ne alhamdulillah. Xanaa loolu ñëpp mën nañ ko. Alhamdulillah. Boo ci mënee doole alhamdulillah li fi at'amani wa asbaani wa asqaani wa arwaani. Mooy maa ngi sant Yàlla mi ma lekk loo ñam mi, moo ma lexal. Yàlla mi nga xam ne moo ma jox ndox ma naan ba màndi, moo ma nàndal. Nga wax lii rek ñetti yoon, ñu jéggal sa bàkkaar yi. Kon bu lekkati ba bëgg a dee te santuloo Yàlla. Bari na koo xam ne nii ma ngay lekk te amatul, bëgg na lekk te amul lum lekk. Am na ko xam lum lekk te mënutut koo lekkati. Ndax jamono ji li may wax rek, bu kenn ñee kenn, ñi mën a jeexal ganaar ñépp foor ca, mënuñoo xamuñ njëgu ganaar. Waaye tamit ñi xam njëgu ganaar ñépp man koo añee, man koo reeree, mëntuñ koo jeexal. Kon ku tene kenn dafa tene kenn. Ba ngay mën a lekk amoo loo lekk, ba nga xamee loo lekk mënutoo lekkati. Lii rek mooy àdduna, kenn tenewut kenn. Ñi mën a lekk ñépp xamuñ luñ lekk, ñi mënta lekk ñépp ñi ngeeg luñ lekk. Kenn tenewut kenn. Lii rek mooy àdduna. Kon nag yow bu la Yàlla mayee nga am, nga mën a lekk, xam loo lekk ak lu mën a doon, bu ko xeeb, santal Yàlla. Ñeleŋ laak, maafe laak, mbaxal laak, ceeb laak, maa ngi sax jéem a lim lekk yi ma ci xam bariwut, daanaka yooyu sax laa ci gën a xam. Maa boo ko waxoon ab si mu limal la yépp, waaye lu ci mën a am, loo mën a lekk nga naan daal, waxal ne alhamdulillah. Bu sa xaliwa guddee, laajteel nga ne alhamdulillah li fi at'amani wa ashbaani wa asqaani wa arwaani. Am na riwaaya bu ne wa saqaani wa arwaani, ñaar yëpp baax na. Soo ko defee Yàlla jégal sa bàkkaar yi, loolu baax na. Boo demee sunanu Abi Daawuda moo ko wax, mu ne képp ku lekk ñam ne alhamdulillahi li fi at'amani hadha taami wa razaqani min gayri xawlin minni wala quwwa gufira lahu ma taqaddama min zanbi wa ma ta'akhkhara. Lii sax gis nga ni ma xamee doole, sa bàkkaar yu njëkk yaag yu mujj yëpp lañ lay jéggal. Lekk ba pare naan ne alhamdulillah. Bu sa xaliwa guddee nga yokku ca alhamdulillah li fi at'amani hadha taam wa razaqani min xayri xawlin minni wala quwwa, wala nga ne alhamdulillah li fi at'amani wa asbaani wa asqaani wa arwaani. Yàlla jéggale sa bàkkaar yu njëkk yaag yu mujj yëpp. Ku ko xam na doole. Bokk na ci kafaara bàkkaar 18, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wala akbar wala hawla wala quwwata illa billahi mil a ma alima wa adada ma alima wa zinata ma alima. Boo demee ci Jaamim nu Musri, mu ne képp ko wax lii benn yoon, Yàlla defal la juróomi yëf. Bi ci njëkk, Yàlla dana la bind nga bokk ca tuddkatu Yàlla ñu bëri ña. Te Alquran wax ne ne wa dhakirina laa kathiran wa dhakirat a'adda llaahu lahum maghfiratan wa ajran aziman. Ñaareel ba, képp kuy wax lii, su boobaa Yàlla dana la defal Da nga nekk koo xam ne yaa gën ku fanaanoo di tudd Yàlla ak lu mu ko mën tuddee te fekk tuddeewut ko nii ci guddi gi ak bëccëg bi. Naka noonu tamit képp koo xam ne wax nga lii, Yàlla dana la xool bëtab yërmande boo xam ne dootu la mbugalati mukk. Képp koo xam ne wax nga lii ba tey, Jaami'ul Musiri yi nee na sa bàkkaar yi day wadd ci yow comme ni xobi garab yu wow bu ko ngelaw duggee na muy waddee. Waaye mu ne tamit keneen ku wax lii, képp ku wax lii, Yàlla dana la defal ak séet ak céet. Na mi ngi mel ni kuñ leen may ne la séet tey, na muy neexee ci yow ak na nga koy bëggee, yow nag da nga xam ak céet ak céetale ci sab séet, maanaam ci aljana. Ku ko wax rek xam nga séet ci aljana. Kon xam nga baax na. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim, mil a ma alima wa adada ma alima wa zinata ma alima. Soo miinee lu ñuy tuddee musabbaatil ashri, lii ñaan gi mi ngi ci, muy fukk yi nga xam ne dañ leen di juróom-ñaaral. Yooyu yëpp boo demee ci bii ma nga ca, nga xam ne yaa ngi koy boon fatiha juróom-ñaari yoon, fala maanaam naasi juróom-ñaar, falaqi juróom-ñaar, qul walaahu muy ixlaas juróom-ñaar, qul yaal kaafiruuna juróom-ñaar, ayatul kursi juróom-ñaar, alquran nga jeex. Ñetti juróom-ñaar yi mooy ci juróom-ñaar ya ci des yëpp nag ay ñaan la. Subhanallah gi ci la bokk, moo ñëw juróom-ñetteel ko. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wala akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim, mil a ma alima wa adada ma alima wa zinata ma alima. Ku ko wax ñetti yoon rek, Yàlla defal la juróomi yëf, boole la ci ngay tudd Yàlla lu bëree bëri, te ñooñu aljana lañ jëm. A'adallahu lahum maghfiratan wa ajran aziman, alquran wax. Yàlla defal la loo xamee ne ni ku ko fanaanoo woon a jaamu wala nga xendoo koo jaamu te jaamu woo ko ci wàll wi, du xam lu xam li nga xam. Yàlla xool la bëtab yërmande boo xam dootu la mbugalati mukk. Say bàkkaar di wadd ba mel ni garab gu wow, ngelaw la ñëw dugg ko na muy waddee. Yàlla defal la ak séet, nga am séet ci aljana saa yoo waxee lii. Xam nga loolu kon baax na. Kon maa ngeeg yow ci 17 ci kafaara bàkkaar. Xam naa boo ma toppee suba ci waxtu wi, insha allahu rabbi, ma sof ak yow li ma sos ak yow ci yi kafaara bàkkaar. Damaa bëgg man ak yéen ñëpp Yàlla jéggal ñu suñ bàkkaar yi, ndax ñun ñëpp ñi bokk dugg aljana, di fàttaliku, di waxtaan nañ nekkee woon fii ci àdduna. Ndax kat ku fees ak tepp ci sa kanam borom ak i bàkkaar, bu la ca toppee at la yóbbu la safara. Waaye xam nga léeg-léeg te nit ki def garaawaali gu rëy rëy rëy, mu am décret buñ ko jaarale, kenn du ko toppati dara. Ñi ñi mujj loolu lépp annulé ko, comme nit a man loola. Yàlla mi nga xam ne moo nital nit mën na lu ëpp loola. Moo tax nag yëpp nekk ay yoon yoo xam ne boo ca jaaree Yàlla jéggal la say bàkkaar. Jar naa hittewu, jar naa sonne, jar na fanaan, jar na yendu, jar na di ko jàng, dem ci ilimaan ji la gën a jege, mu xamal la ko ci borom xam-xam, nga mën di ci hittewu, di ko jaamu Yàlla. Ndax kat kenn du fooyee diineem. Yal na Yàlla boole defal ñu jàmm, yal na Yàlla boole defal ñu sutura, defal ñu naataange, xéewal, bunti wërsëg yi, musal ñu ci mboole musiba yeeg balaa yi, musal ñu ci nattu yeeg gàllankoor yi, may ñu aljana, may ñu aljana ji nga xam ne mooy tekki xay jeex na. Te aljana sax di ko ñaan baax na, ndax saa yoo ñaanee aljana ba man ñetti yoon, aljana day taxaw ne yow tamit yàlla na ma la Yàlla may. Ñu ne ko ndokk. Saa yoo musloo Yàlla ne yow Yàlla, yàlla na nga ñu musal ci safara ba muy ñetti yoon, safara ne yàlla na ma Yàlla musal ci yow. Ñu ne ko loolu lañ bëggoon a dégg. Moo tax kon booy ñaanante aljana lu mu gàtt gàtt na man ñetti yoon, sooy muslooti Yàlla ci safara lu mu gàtt gàtt na man ñetti yoon. Moo tax kon yooyu jar na bàyyi xel, nañ ci sonn di ko taxawee, di sàkku niñ muslu ci Yàlla, tabaarakallaahu, muslu ci musiba yeeg balaa yeeg nattu yeeg gàllankoor yi. Yàlla boole may ñu boppam, tàbbal ñu aljana bilaa xiqaa wala xisaab, bu ñu Yàlla topp dara, boole ngi ci haawulaa ilal janna laa ubaali. Yàlla nañ ko Yàlla boole defal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.